Ma ne.
Waaw.
Sa vidéo bi laay seetaan sànq léegi ngay wax président Ousmane Sonko dafa toog ak président Sine bi.
Waaw.
Waaw, man sànq ma déggoon si xibaar ay gars yi doon wax dañ ne gouverneur yoo ko dara ak nangam Njaay.
Waaw.
Est-ce que xam nga ne léegi jumtukaay xar léegi montage mën naa am de?
Waaw, mën naa am waay, waaye amul.
Ah, te yéen waaye Pastef lu ne mën ngeen ko, Njaay.
Dama ne.
Waaw.
Montage mën naa am, waaye montage amul. Ndax kuy wax ngay toon, kuy wax kuy wax.
Waa déet. Waaw, Njaay, jumtukaay xarale lu nekk mën nañ ko de.
Loolu kay werantewu ma ko moom, waaye du lii moom du lu jumtuwaay xarale. Xam nga ñoom lu ne mën nañ ko.
Waaw.
Waaye lii moom du luy montage, luñ montage.
Déet, man dégg naa yow nga wax si ak Lamañu Daaru ak yaa Fatima ak Kayre, kenn ku nekk wax na si na gars yi dañuy wax ne gouverneur yoo ko dalal, ñu gisaat ko président bi dalal ko. Ndax yéen da ngeen gaaw changé ak seen calendrier woo président bi ñaan ko mu dalal leen, wala dafa wala gars yi ñoo yàkkamti woon da wax?
Waaw, ñun comme ñun ñoo mën a toog Sénégal ñaan président bi kay, damaa yaakaar ne kon asama président Ousmane Sonko ma nekk siin moom. Xam nga Sénégal.
Waaw.
Sénégal.
Waaw.
Sénégal bu njëkk lañ mënta contrôler, waaye siin moom président bi da koo contrôler. Yow sax booba duggoon yow en tant que civil doo dara ci réew mi.
Waaw.
Bu bëggee xam ne yaa ngi ci réew mi dana ko xam asama ak premier ministre.
Waaye de kon Ndiaye, su ma la déggee premier ministre lam fa wuti, dégg naa ñu ne néew deal bi xaw ma daf ko fa bëgg a yaatal jumtukaay xarale. Kon yow da nga bëgg a wax affaire yi du tappale ba.
Lu baax li ne siin lépp dina ko indi Sénégal bu soobee Yàlla.
Ma ne kon da ngaa bëgg a wax ne dem bi du tappale.
Waaye luy tappale? Tappale kay ñi wax baatu tappale ñooy tappale. Xam nga ay tappale moom daa eggut siin. Xam nga réew yi tappale moom siin da cee bokkut.
Waa léegi Ndiaye.
Waaw.
Ndiaye, yéen tamit dañ leen fal Ndiaye. Bu fekkee seen sëriñ mën ngeen a jël avion commercial, pourquoi ngeen a jël jet privé, Ndiaye? Gaa yaa ngi naan bu fekkee waa de Ndiaye, Ousmane Sonko du président.
Waaw, Ousmane Sonko daa fal président moo tax xam nga garaatam daa gën a fort bu président.
Waaw, d'accord naa, waaye yéen dañ ne yéen bi ngeen jëlee jet privé yàq la. Fekkee dañ leen ko abal tamit mu gën a nekk di yàq. Waaye léegi tànk bi moom boo ko tàllalee ñu dagg, soo ko bankee ñu dagg. Lii la seen gars yi wax léegi, loolu la si wax.
Waa xam nga ñun ñooy am suñ fulla rek, ndax lii ñuy def miin nañ ko.
Waaw.
Ñun dañu daan jiñ ne dañ daan wax naan ñun duñ bokk.
Waaw.
Ku bokk Pastef du bokk, Ousmane Sonko du bokk.
Waaw.
Salafiste la, rebelle la, force spéciale la.
Waaw.
Kon tey bu ndemee ba jet privé bu mu jël, ñun dañuy sant Yàlla bu baax.
Ah.
Ndax bu talaa nga yokkoon noonu yokku.
Waaye yéen seen plainte bi xanaa dafa doon plainte international bu ñu leen defoon, ndax dégg naa ñun dañu leen defoon plainte international.
Yéen man moo ma jaaxal, man kay man looloo ma jaaxal. Loolu moo ma jaaxal man. Xam nga ci demul international.
Non, non, déedéet, Siin na bokk ci international, Siin bokk ci de.
Fa siin bokku ci international.
Déedéet, Siin soriwut, ndax benn suur dégg naa nga ne yonent bi waxoon na ne bu ngi sàkku ci xam-xam demal ba Siin ngir soriyaay ga. Siin bokk ci de, Siin bokk ci.
Sol jar waa léegi yow comme que fu jigee kay lan la mën a jàppe asamaan fa sori.
Ñun Europe lañ leen waxoon, Europe ak Amérique la leen gars yi wax.
Déedéet. Mandat d'arrêt international kay sëñ bi amul Europe, amul Asie.
Ay boy, Siin bokk ci international, Njaay, Siin bokk ci.
Waa léegi Côte d'Ivoire nag bokku ci.
Waaye déedéet, ñooy say dëkkandoor ba tey yaa ngi biir Afrique, Afrique lañ la wax, Afrique ak Sénégal benn la.
Mais mandat d'arrêt international kay bu dee mandat d'arrêt international la lancé Europe.
Waaw.
Ah, bu ci France bokkee rek Côte d'Ivoire bokk na ci. Ndax France ak Côte d'Ivoire ñoo bokk leen lu leen tënk di.
Waa léegi Ndiaye, man dafa am lu ma bëggoon laaj, daanaka sa si laay tëjee ak yow si waxtaan bi. Dama seetlu ne nit ñi, président Ousmane Sonko mi nga xam ne yéen moom nga ànd, yéen waaye Pastef, mu mel ni ñu koy jabolise day gën di bari, waaye dafa mel ni maye mi day gën di yokku. Ndiaye, loolu loo ci xalaat yow?
Xam nga nit ku Yàlla waajal ak ku nit ñi waajal dañoo bokkul.
Ku Yàlla waajal ak ku nit ñi waajal.
Waaw, dañoo bokkul.
D'accord na.
Xam nga suñ borom.
Waaw.
Bu waajalee doomu aadama du ko waajale ci àddina.
Waaw.
Te seesam balay toog waajal na diw de waajal naa ko.
Waaw.
Ane sàngam mooy doon lii.
Waaw.
Sant malaaka yi ñu maanaam bu gërëmee nit.
Waaw.
Day sant malaaka yi ñu gërëm ko.
Waaw.
Mu sant doomu aadama yi ñu gërëm ko. Boobaa nag ñu fettirlu rek ñooy bañ. Mooy ñii bañ Macky Sall, Ousmane Sonko, bu yonent bi ñëwoon ñoo koy bañ.
Da dee Njaay, kawe na, kàddu gi kawe na.
Déedéet, xam nga lu tax? Xam nga lu tax?
Waaw.
Xam nga lu tax?
Waaw.
Mayam yi da ko mayut boppam.
D'accord na.
Yàlla mooy ki ko may, te Yàlla bu mayee maanaam li gën a rafet mooy ab jaam, li gën a yell mooy mu ànd ci may suñu borom.
Njaay.
Waaw.
Dafa am lu dégg ne gars yi di wax, xam naa loolu moom doo si d'accord. Dama dégg Cheikh Bara laa ko dégg, Cheikh Bara Ndiaye mu ne DG yi Ak ministère yi, kenn ku ne sa salaire buñ laa yëkkati ak dagg si nañ ko jël di jox booy waaye Pastef. Te nee na lépp loo xam ne nitu Pastef mën na ko, nañ leen ko jox balaa nga ko jox ñu ne Njaay moom loolu moom doo ci d'accord. Njaay jiitu leen parti réew ngeen jiitu.
Waaw, réew mi ñun, waaw, dama lay laaj tuuti.
Waaw, ndax loolu danga ci d'accord, loolu moom doo ci d'accord moom.
Sëñ Baara, loolu mu wax moom la président war a wax.
De.
Loolu la président war a wax. Président Diomaye daa war a dagg ci salaire am di may boy yi, ndax ban ne ban ko tëjee kaso.
Waaye Waaw.
boy yi ñoo xeex. Xeex ba Macky Sall def amnistie.
Waaw.
Président Diomaye génn, président Ousmane Sonko tànn ko, booy yi génn dugg ci terrain bi, dugg fépp, dajale seeni fukk ak seeni juróom.
Waaw.
Kon nag bu Yàlla dawee nga dem ba am salaire boo leen tanee, bu doon weer wu dee nga yëkkati 1000 francs may kenn, da nga koo war a def.
Waaye Ndiaye, yéen da ngeen waxoon ne bi ngeen yéegi am na poste yoo xam ne da ngeen koy def, nu mu tudd bi, baat ba laa fàtte, poste yoo xam ne Waaw, wala yéen da ngaa jàpp ne appel à candidat bi jamono mois de mars 2021 la ba tey, ku ci bokk rek ñëw nga.
Appel à candidature. Appel à candidature defoon nañ ko bu yàgg. Appel à candidature, xam kañ lañ ko defoon? Ban ne Sonko violé Adji Sarr.
Waaw.
Ña ko gëmoon, ña gëmoon ne dëgg la, ña xamoon ne amul ba pare ñu ne dëgg la.
Waaw.
Ñoo deful woon, ñoo déposé woon. Ñun ñi ne woon du dëgg nag, teg suñ bakkan. Ñun ñoo déposé woon, kon ñoo gañe. Ñoo war a falu.
Wa ah, mbaa xam ngeen ne bu xam na ku ma dégg mu wax mu ne bu élection xamoon tey tey ji moom kese mu gañe leen. Njaay, gaa yaa ngi leen a dafa mel ni rajo yi gaa yaa ngi kii bi bari na léegi, wax ji bari na de.
Waaw, wax ji bari na, waaye jëf jee koy ëpp doole. Xam nga wax ji moom yàgg naa bari.
Man Njaay, li ma jaaxal, ñu bañoon démb ba tey ñooy bañ, waaye man gisuguma ko bëggoon démb bañ, man loolu tamit jaaxal na.
Waaw, xam nga loolu moo loolu nag mooy li neex.
Waaw.
Yow comme que da ngaa yoroon palais bi bañ.
Waaw, te ñu bañ seen xol day gën di tàng, seen xol day gën di tàng. Njaay, lu na wàcc seen sol yére yi na Njaay sant bi daal.
Xaaral ma wax la.
Waaw.
Comme que yow da ngaa yoroon palais bi di wax.
Waaw.
Yor justice bi di wax.
Waaw.
Yor police di wax ak gendarmerie. Ak armée di wax.
Waaw.
Yor média bi yëpp di wax.
Waaw.
Te la nga doon wax sénégalais yi gisuñu ko, toppuñu ko, jëppuñu la, dan laa sànni ca àll ba. Ka nga doon jëbalisee ka xasaka noonu ñu indi ko teg ko ci kaw.
Waaw.
Boo yeewoo war a changer sa waxin.
D'accord na.
Waaw.
D'accord.
Jéem a wax lu baax ba xam dina yàqu leen déet, waaye bu fekkee da ngay wax lu bon rek muy gën di baax la, da ngaa war a essayer di jéem a wax lu baax ba xam dina jéem a yàqu leen déet.
Dégg nga est-ce que yéen tamit di sol ay sagar yi lay màggat ba xam xëy na am na ñoo xam ne sant bi ngeen a sant xëy na est-ce que du moo leen naqari.
Waaw, xam nga nit ku la bëggul moom loo def da koy metti, ndax Yàllaay dogale noonu. Boo bëgg boo dogalub Yàlla bu la neexut, te xam nga Yàlla du defantu, day def.
Waaw, d'accord na. Yàlla du
Voilà. Moo tax nag noonu Yàlla moom ci mer ngay dëkk.
Waaw.
Waaw.
Comme man fii laay tëjee sa daanaka waxtaan wi gudd na, mooy nit ñu bëri ñoom la ñu critiquer gouvernement bi, du suñu doxalin, du suñu nekkin, waaye ñoom suñu yëre yu ñu sol ak ay maanaam daal yu xeebu yoo xam daal yu bëri man daal daf may xaw a jaaxal.
Xam nga nit bu suufee.
Waaw.
Mënut a wax wax ju kawe.
D'accord na.
Ñoom dañoo suufee. Dañoo yaakaar ne ñoom débat bi fi ñu ko teg. Réew mi da ko nit ñi dañ leen a romb, dañ leen a romb.
Nguuri njëkk yi bu njëkk scandale nga laan dégg ay xaalis ay nangam ñoo, waaye ñii ba tey mënoo dégg looy dégg daal ñu kii moo solu na le kee neen maanaam yoo xam ne daal dafa xaw a xeebu daal.
Waaw, maa leen gën a jub ak gënoo maa jub, débat bi léegi loolu la.
Ah, foofu la débat bi nekk léegi.
Waa jubaa bi débat bi léegi ci jub ak ñàkk jub la nekk, waaye bu njëkk nag moom kenn mësu fee ñimee wax ab DC dara. Yow mii tey bu la neexoon nga ne DC sàngam liggéeyoo fukki xelam xalaatut mu yóbbu la ci yoon. Bu njëkk nag daaw la yóbbu ci yoon, day toog woote ñu jël si la.
Xanaa da ngaa bëgg a wax ne kon changement am na léegi Njaay, loolu ñemee ko wax moom.
Waaye changement daa romb am, changement romb na am Keba.
Ah, am na ñu naan bu démb doon tey du ma ko def, est-ce que bu tey ñëwaatoon, démb ñëwaatoon, Njaay dina jëlaat carte bi jox ko ñu ngi ko joxoon?
Waaye yow déggoo li ma la wax, fii yow 2050 maa ngi ñoom.
Bien ak kooku.
Ndax man ñoom ñoo ma boole ci réew mi, man bokkuma woon ci réew mi di. Am réew boo ci amul kàddu, amoo ca xalaat, boo waxee ñu jàpp la. Am réew kay buñ ko demee ba jëlee fa loolu ca réew bu kala boole ci réew mi amoo fayam.
D'accord.
Waaw, réew mi ku ci mën a wax sa xalaat rek dem nga kaso.
Baax na. Waaw, ma ne.
Waaw.
Sa vidéo bi laay seetaan sànq léegi ngay wax président Ousmane Sonko dafa toog ak président Chine bi.
Waaw.